وفي سفر.
حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على مانع مع الحبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bokki jullit yi ñuy seetaan, rawatina bokki taalibe yi ak fu ngeen mën a ne, ñu ngi leen di nuyu ci dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Touba. Xam ngeen ni niñ ko defee woon ci wàccaayu màggal gi yëpp, seen télévision Mafatihul Bichri amal leen ay wàccaay yu am am solo. Tey yii ñuy dellu si ci bërëb bu sell bi nga xam ni moo di Touba, ñëw ngir santale si Serigne Touba boromam ci bis bi nga xam ni moom la woote woon ne nañ ko ci santale boromam. Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci feeñal gu mu feeñal Serigne bi, waaye di sant Serigne bi ci boole gim ñu boole ci boppam. Ñuy ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci as Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom gën a dëgëral taxawaayam ba naal yi mu naal lislaam yëpp, rawatina yoonu Serigne bi, mu àggale ko fu kawe njortam te mu ànd ko ak nun. Mbokk yi, ñu am mbégte ñëw feggoo jàkkaarloo ak yéen ngir war a waxtaanee thème bu am solo, te mooy Matlabul Fawzeyni. Matlabul Fawzeyni, bu leen ko déggee, tur la woo xam ni ak xasida la. Xasida gi nag dañ ko lakkee dëkk bii di Touba. Masalan, bu fekkee ni Touba ay tool la, li nga xam ni moom lañ ko ñagee mooy liñ ko wëralee mooy xasida googu. Kon danañ ci ñëw bu baax a baax. Xam ngeen ni Touba dafa doon dëkk boo xam ni sunu borom da koo tànnal Cheikhul Khadim. Tànn gi mooy bu ñuy fàttaliku ci gannaaw ci taarix, fàttaliku Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu, ñëwam fii ci Mbàkke Bawal. Daf fi ñëwoon ci jamono yoo xam ni sunu sëriñ Cheikhul Khadim ganeegul àddina, waaye Cheikh Omar ñëw, sunu borom dem Makka, sunu borom wan ko ak leer, mu dem Makka jàpp ni foofa la, ndax sunu borom daa wax ni ci alquran ni lalladi bi bakkata mubarakan. Moom mu jàppoon ni foofa la, waaye ndekete yow suñu borom Touba la ko tegtal. Mu ñëw fii ci Mbakke, fekk na fi ñu bari ci borom xam-xam yi waa ahlu Mbakke ak ñeneen ñi fi nekkoon. Bi mu fi ñëwee, bàyyi fi benn téere boo xam ni dafa wax ni ki nga xam ni moom mooy moom dëkk bu sell bii di Touba, saa bu ñëwee na ngeen ko ko jox, waaye nag moom dina ko laajte, jëru ko bàyyi leen ba mu laaj leen ko. Mu mel ni yoon woowu mu demoon, mu ñëwoon Mbakke, yoon woowu ñu bari ci waa Mbakke yi tudde nañ ko ci ay doom. Sëñ Omar yi ngeen di dégg yu ci bari, yoonu Cheikh Omar Fouti yooyu moo waral ñu daal di koy tuddee ay doom. Wax nañ ni at moomu ku judd ci Mbakke, Cheikh Omar Fouti lañ la tuddee. Ku judd ci Mbakke di góor, Cheikh Omar Fouti lañ la tuddee. Bàyyi Serigne Thierno Galangal, ñu ngi koy nuyu bu baax, baayam Serigne Omar Mbakke ci ñooñi la bokk. Mu bari fi lool ay turandoo. Moom nag Serigne Moussa Ka way na ko, wax na ni dafa ñëwoon ngir seere si Serigne Touba ci pakk bu sell bii di Touba. Touba nag, Serigne Touba mi ngi ko sanc ci atum 1888 la Serigne Touba sanc Touba, waaye mi ngi ko sanc ci weer wi ñu nekk di safar. Serigne bi ci weeru safar la sanc Touba. Waaye xam ngeen ni bi mu jugee ci dëkk bi nga xam ni moom mooy Mbàkke Kajoor, ginnaaw bu ñu dencee Sëriñ Maam Mor Anta Sali ba ca déwén sa, mu woote yoon wii di yoonu murit, jugee fa ñëw Mbàkke Bawal ci 1884, ñëw Daaru Salaam 1887, 1888 ci la sanc dëkk bii di Touba, suñu borom wan ko leer ak Touba. Bi mu ñëwee Touba it, lan ne ko fi indi woon mooy dafa ñëwoon ngir jaamu Yàlla, ngir wéet ak taalibe yi, di an di pakk bu mu mën a wéetee ngir jaamu Yàlla. Waxtu wu nekk loolu doon ñaan. Serigne Touba daa wax ni Touba ak Daaru Salaam, li tax mu gën leen a bëgg ci barab yëpp mooy sanc ko ngir dundalaat dëkk yu ay maamam moomoon, waaye da koo sanc ngir Yàlla kese, maanaam da koo sanc ngir jaamu Yàlla kese. Daaru Salaam firnde la ci. Daaru Salaam dafay tekki kër Yàlla.
Dafay tekki këru mucc, di tekki këru jàmm. Touba it baat bi ca àjjana lay dellu, mooy dafa am garab gu ñuy wax Touba. Moo tax pàkk bi suñ borom bi mu ko wanee Serigne Touba ci kaw suuf, mu delloo ko ca dëkk boobu nekk ci biir àjjana. Mu mel ni bu ñëwee ci Matlabul Fawzeyni, ci xasida gi mu ko lakkee, nga xam ni bi mu ko taxawalee dafa jël xalimam di ñaan boroomam lépp loo xam ni bëgg na mu am ci dëkk bi, mu ñaan ko ci. Loolu lañ fas yéenee waxtaane tey jii, mbokk yi. Matlabul Fawzeyni, Serigne Touba bi mu ñëwee ci Touba, mi ngi ko taalife fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Boo duggee ci biir kër Serigne Saliou, am na kees gu ñuy wax keesu Fawzeyni. Foofii la Serigne Touba taalife Matlabul Fawzeyni. Foofu nag bi mu koy taalif, ak garab moo fa nekkoon, waaye nag dara nekku fa woon, diggu manding. Foofu danañ fi jàngate dara, mooy mu ñëw ba ci diggub àll boo xam ni dara lu fa am luy nuru lu baax ci wàllu meññeef amul, nga toog di ñaan yoo xam ni mën nañ ni dafay nuru ay gént. Loolu tey jii la Serigne Touba gisoon, tey jii, bisub tey jii la gisoon, mooy yi nga xam ni xew na ci dëkk bi yëpp te dina feeñ ci biir xasida gi. Matlabul Fawzeyni buñ ko waxee mooy tudd loo xam ni sakku texe addina ca mujjantal ga mooy bàmmeel. Saa bu nit ki di wàcc wàccuwaayu bàmmeelam yooyu, mu amu texe, waaye ëllëg mu am texe ëllëg te mooy aljana. Loolu mooy Matlabul Fawzeyni. Loolu la Serigne Touba tënk xasidaam googu yi. Bu ñu ñëwee ci biir xasida gi, li ko jiitu lépp ubbi xasida gi ak sant la ak ñaan boromam. Waaye bay di ko tàmbali, bi mu ñëwee ni cëpp ci dëkk bi, dafa mel ni ku doon dox ab dox bu sori. Waaye bi mu ne cëpp, lim njëkk a def mooy dafa wax ni: "Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtiqaali bi furudin wa sunan." Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne xéewale na ma. Mu mel ni dañ koo laaj lan la la xéewalee, mu ni ci yittewoo gu ma yittewoo farata ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ni: "Chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma haaqani." Sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma ñoddi, andi ma ci bërëb boo xam ni lépp lu ma doon gàllankoor dindil na ma ko. Kon bi mu ñëwee Touba, yëg na ni gàllankoor bu mu mës a am rek jeex na ci ñëw gi mu ñëw Touba, moom sëriñ bi. Mu ni: "Waxaadani ilayhi bi taalli min baadi ma hadaba bi tahalli." Yow suñ borom, bi ma ñëwee ci Touba, da ngaa dindi ci man lépp lu doon lu dul noona, takkaayele ma lépp loo xam ni ay lu sell la, lu rafet la, mooy taxal ak taxalli. Mu ni waaye: "Wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawzi wal amali bil maalumi." Waaye bi ma ñëwee ci Touba it, da nga maa ñoddi jëme ma ci xam-xam. Bi mu ñëwee rek dafa wax ni boromam da koo ñoddi jëme ko ci xam-xam bi mu ñëwee ci dëkk bi. Waaye yow suñ borom it nga defal ma ci ak texe, waaye nga defal ma may koo xam ni ab liggéeykat la. Waaye ci lan laay liggéey? Ci ak xamle, ci loolu laay liggéeyee. Mu mel ni kon loolu bi mu ne cëpp, loolu la njëkk a maanaam waxante ak boromam, sant ko ci nii mu ko andee ci suuf soo xam ni lépp lu ko doon gàllankoor dindil na ko ko. Waaye ci biir xasida gi dafa mel ni li ko gën a ñor, nga xam ni dëkk mënta jëm kanam te du ko am, te mooy xam-xam, dafa fees dell ci li muy ñaan boromam ci biir xasida gi. Mu mel ni bu ñu ñëwee ci Touba, dañ koy mën a andiwaat ci biir Alquranul Karim, ndax suñ borom dafa wax ci Alquran ni: "Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtaqu min fadlillah." Saa boo leen jullee ci juma jàkka ji ba noppi wala jumaa ji, na ngeen wasaaroo ci mbedd yi ngir di uti ji koomum àddina. Mu mel ni wax jooji Yàlla doon wax ci Alxuraan dafa feeñ ci dëkk bi, ndax benn dëkk boo xam ni dañoo ñëw ba ci digg dëkk ba, ñu samp fa jumaa ja, mbedd yëpp ñu xàll ko mu uti jumaa ja. Loolu ci biir Touba képp, dëkk bii rek lañ ko gis. Ñu seetlu ni bi mu wàccee ci dëkk bi, lim njëkk a yittewoo moom mooy xam-xam. Moo tax lam teg ci ginnaaw sant Yàlla mooy xam-xam. Dafa ni: "Wa fi taallumi Wa fi taalimi wa fi sixaalin bi udal maalumi. Naa nekk koo xam ni dañ na nekk dëkk boo xam ni dañ fiy sàkkoo xam-xam ak di ko fi xamle, waaye mu nekk dëkk boo xam ni dañ fiy yittewoo njubuk way xam ña. Maanaam njub dafa am, waaye njubuk ki xam nag bokkut ak njubuk ki xamul. Moo tax mu ni dëkk boo xam ni dañuy yittewoo njubuk way xam ña. Wajaal binaa iya binaa ilmi, na nga def sama dëkk bi muy tabaxub xam, mu nekk dëkk boo xam ni dañ koy tabax ci xam-xam, dañ koy tabax ci xam-xam. Waaye wa amalin bi sunnatin wa ilmi, dañ koy tabax yi ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom dëkk bi di Touba. Mu andi leneen ci côté xam-xam ba tey, li nga xam ne mënta ñàkk te nit ñi buñ ko amul dëkk bi dina jafee dund, te may ragal Yàlla. Mu ñaan boromam mu defal ko ragal Yàlla goo gi mu sax ci dëkkam bi. Adxuuka an tajaalahu daara tuqa, waaye wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Ñaan naa sama borom mu def dëkkub Tuuba mu doon dëkkub ragal Yàlla, waaye mu nekk dëkkub xam-xam, mu nekk dëkkub diine, moom Tuuba gi. Loolu nag firnde la, ndax fépp foo mën a dem ci àddina, li nga xam ne danañ ko aaye Tuuba, kenn terewu ko fenn ci àddina. Foo mën a dem ci àddina, tux si tux mi nga xam ne moo gën a tuuti sax dañ koy tere fii fi Touba, te fu mu mën a doon ci dëkki diine yi terewuñ ko ci dëkk yooyu. Mu mel ni kon ñaan googu mu wax ne nañ ko def dëkkub diine, suñ borom nangu na ko. Waaye li gën a yéeme mooy ñaan gi lenn lañ ci war a xam, mooy li muy ñaan dafa mel ni da cee teg bëtam ba noppi, ndax kenn du ñëw ci digg àll boo xam ne ay gaynde ñoo fi dëkkoon. Ndax fii jumaa ji nekk tey suñu gannaaw, ci jëmmi foofu mu nekk, garab gi fi nekkoon manding la woon, moo xam ni manding mooy garab goo xam ni dafa am xunt moo xam ni dafa toll ni mu nekk. Sëriñ bi da daa bàyyi ndëgment yi muy gaynde yi, buñ duggee ci biir nekk fi ab diir, day taxaw, day toog ci bunt bi ba ñu génn, mu dugg tàmbali def ay jaamu Yàllaam. Loolu kon ku toog ci barab bu mel noonu di ñaan ñaan yi muy ñaan ci dëkk bi, dafa mel ni kon yaqiin lay wax, waaye du ñaan goo xam ni da koy wax rek ngir lambut, déedéet. Moo tax mu ni wajaalhu daban maskana taallumi, nañ tabax na nga ma suñ borom maa ngi lay ñaan dëkk bi na nekk dëkk buñ tabax ci xam-xam, mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam lay nekk. Waaye wa mawdi al fikrati wa tafahumi, mu nekk dëkk boo xam ne it dañ fiy jànge xam-xamu science, maanaam science dañ koy jànge ci biir Touba. Loolu defe naa it am na lu bari loo xam ni sëriñ bi mi ngi koy woote, te mooy lu jëm ci wàllu université boobu ñuy wax, nga xam ni mën nañ ni donte ni xam-xamu science sax yàgg na fi Touba, ñu ngi ko fiy jàng ci jamono yu ne, waaye nag mi ngi ñëwaat ci anam yoo xam ni ci lay gën a jàppandee, ci lay gën a mate, te mooy université boobu. Waaye mu ni wa maskanal irshadi wa taalimi, mu ni mu ñaan boromam ni ko na nga def dëkk bi mu nekk dëkkub njub, képp ku fi nekk rek day yittewoo ak njub, waaye mu nekk it ba tey dëkkub xam-xam. Sëñ bi day insister jamono bu nekk ci dëkk bi ngir mu nekk dëkkub xam-xam. Dëkk bi Serigne Touba dafa bëgg mu nekk dëkkub xam-xam. Waaye wa maskana taswibi wa tafhimi, mu nekk dëkk boo xam ni it dafay nekk dëkkub njub, dëkkub njub lay nekk moom Touba. Sëriñ bi nag ci biir waxinam woowu yi muy ñaan boromam, da ngay gis ni muy toroxloo ci digganteem ak boromam, ni muy toroxloo ci digganteem ak boromam. Ndax wax na ci biir xasida gi nii: yaa barru yaa xafuuru yaa alimu inni ya qumrun taibun mulimu. Yow suñ borom, yow mi nga xam ni mbaax yow rek yaa ko am, yaay jéggalaa kon bi nga xam ni ku la neex nga jéggal ko, yaa amee ñeewant, yaa gën a lewet kum mën a doon. Na nga xam ni man de ku dof laa, man Sëñ Tuubaa ku dof laa, ab dof laa. Kon nag maa ngi tuub, tuub, man maa ngi tuub jëm ci yow. Yaa barru yaa rahmaanu yaa wakiilu, yow de mbaax yow rek yaa ko am, yaa yërëm ñëpp, ñi la weddeeg ñi lay mooy ak ñëpp yaa leen yërëm. Yaa wakiilu, yow mi nga xam ne mbir yëpp mi ngi ci yow, yow rek lañ ci yaakaar. Inni kasolun, man ku tayel la, waaye naa imun, ku bëri ay nelaw la, waaye akoolu, ku mën a lekk la. Loolu nag waxeen la woo xam ni dañuy wan ni Cheikhul Khadim waxut ak boppam, Waaye waxiinu toroxlu la ngir ki nga xam ni mooy jaamu kese, mu xam ni moom daa war a tuub jëm ci boromam. Ci biir xasida gi dañuy seetlu ni jëmmi ibaada, jaamu Yàlla, sëriñ bi ba tey da ciy insister ci biir xasida Matlabul Fawzayni, di insister ci dëkk bi. Wax na ni ba tey ad'uka an taj'alahu daara tuqaa, maanaam defal suñu borom na nga def sama dëkk bi mu nekk dëkkub ragal Yàlla, na nekk dëkk bi na ko nekk. Waaye wa an uti'uka bi naajil Mustafa sunnatihil baydaa yaa manistafa. Mu nekk dëkk boo xam ne it dañ ciy topp ngirum yonent bi, maanaam yoonu yonent bi, yoonu yonent bi dañ ko ciy topp ak sunnaam, sunna si nga xam ne yow Yàlla yaa ko tànn, sunna si yonent bi yow Yàlla yaa ko tànn. Waaye loolu lépp ñu seetlu ne sëriñ bi waxtu wu nekk dafa bëgg dëkk bi complet ci anam yëpp. Bu nekkee dëkkub xam-xam, nekk dëkkub ragal Yàlla, nekk dëkk boo xam ni xeetu xam-xam yëpp dañ ko ci jàng, du tee it mu nekk dëkk boo xam ni dañuy taxawal julli. Moo tax mu ni wal tusbitan fii jamaatan tuqiim as-salawaatil xams daban yaa akim. Nañuy saxal it julli mbooloo, nañuy saxal julli mbooloo. Kon tudd na juma, kon sëriñ bëgg na juma sax ci dëkk bi. Moo tax mu ni nañuy saxal julli mbooloo ak julli juróom, julli juróom na fi sax ci dëkk bi. Mu ñaan boromam ba tey wax ni wa bislukan masalikal xalaasi wal takfini an jumlatil maasi. Dëkk bi na nekk dëkk boo xam ni mooy soobukaayu way sellal yi, ñi nga xamee ne dañuy sellal jëm ci Yàlla. Dëkk bi na nekk dëkk boo xam ni day nekk seenub soobukaay, maanaam saa bu ñu bëggee sellal jëm ci seen borom, dëkk bi moom mooy nekk dëkk boo xam ni moom rek la ñuy xalaat ci weet jëm ci Yàlla. Loolu Serigne Touba moo ko ñaan ci dëkk bii di Touba. Waaye da nga fegal leen mboolem moy it, ñoo ñi sóobu, lépp loo xam ne ak moy la, na nga leen ko fegal. Waaye wa jannatan li saalikin muridi wa jannatan han haatikin maridi. Dëkk bi na nekk dëkk boo xam ni day doon àjjanay ku sóobu nam ma jëm ci Yàlla. Képp koo xam ni ab murid la, sóobu jëm ci Yàlla, dëkk bi day nekk àjjanaam, maanaam dafay neex ci moom, waaye day nekk pakk day dox diggante képp koo xam ni ku fetteerlu la. Képp ku fetteerlu, dëkk bi day nekk pakk ci sa diggante ak moom. Maanaam képp ku fetteerlu da ngay am lu la gàllankoor, lu la dox sa diggante ak tëgg bi. Képp koo xam ne jëlul yoonu Yàlla rek, dëkk bi du sawar ngir ñëw fi. Waaye wa man faan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli haadin mujrimi. Na nga jëriñ képp koo xam ni ab jullit la boo xam ni day jubal, daa nekk koo xam ni daa yittewoo ak njub, daa bëgg ak njub. Bépp jullit boo xam ni yittewoo na ak njub rek, na nga ko jubal yow Serigne Touba, yow suñ borom. Waaye képp koo xam ne ab tooñkat la, na nga ko dàq mu dem. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa warax wa daara sunnatin wa man jan min bidax. Dëkk bii di Touba na nga ko def mu nekk dëkk boo xam ni dëkkub sellal lay nekk, waaye dafay nekk dëkkub dëggal, dafay nekk dëkkub sàmm sa diine, mooy sàmm, waaye dafay nekk dëkkub sunna, waaye dafay dëkk boo xam ni day musle ci bidaa, di génne nit ki ci bidaa. Dëkk bi day nekk dëkk boo xam ne day génne nit ki ci bidaa. Loolu la Serigne Touba ñaan ci dëkk bi. Mu bari loolu ay ñaan yoo xam ni da koy ñaan ci dëkk bi ngir boromam defal ko ko. Moo tax mu ni wali yajut rabbi bi husnil xaatima huna wa fi qadin bi jaahi Fatima. Yow suñu borom, nang ma may mujj gu rafet fii ci dëkk bii ak ëllëg gën jëm di yowmal xiyam, ci darajey sayyidatuna Fatimatu, doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Fatimatu bintu rasulullah. Mu ni waaye wa kun anisi wa amini min ad-darar wa najjini min ixtirarin wa garar. Nang ma fàtteloo ma lépp lu ma weesu bi ma agsee ci dëkk bi, lépp lu ma weesu rek nang ma ko fàtteloo man Sëñ Tuubaa. Naa nekk koo xam ni dang may faral lépp loo xam ne ay lor la, nang ma ci aar lépp luy loraange rek, Nang ma ci aar. Kon mën nañoo wax ni képp ku nekk Touba am nga kaaraange goo xam ni dara lu lay lor du la fekk ci biir Touba di la lor, ndax Serigne Touba moo ko ñaan ci biir dëkk bi. Mu ni waaye nang ma musal ci ak waru ak wore. Maanaam waru mooy nga jàpp ne lii nga nekk dëgg la, waaye wore mooy nit ñi jàpp ne lii nga nekk dëgg la te fekk du dëgg. Wa najjini rabbi wa ahli daari huna wa fi qadin minal akdaari. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sama kër gii, mu nekk foo xam ni dañ fi mucce, képp ku fi dugg rek mucc tey jii ak ëllëg gën jëm. Kon day wane ne Touba yemul fii ci àddina, waaye day wéy, ëllëg la jëm. Maanaam bu nee huna wa fii xadin, dafay wane ni Touba yemul ci tey jii, waaye ëllëg gën jëm sax Touba dafa nekk luy wéy. Moo tax mu ni na nekk dëkku muccukaay sama kër gii tey jii ak ëllëg gën jëm di yomal xiyaamati akbar. Waaye li nga xam ni lu am solo la te nit ñi war cee bàyyi xel mooy lii mu wax: wajaal ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Kon Serigne Touba wane na ni Touba dëkk la boo xam ni dafa am turandoo ci aljana. Moo tax mu ne yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bii di Touba mu mel ne turandoom boo ci àjjana. Touba ga nekk ci àjjana dafa nekk dëkk boo xam ne garab la, ak garab la goo xam ne meññet ma ca nekk dafa mel ne xetu misk, xetam dafa mel ne xetu misk, meññeefam moo dàq lu nit masa mus. Garab goo gii muy wax nag mooy garabuk Touba. Képp koo xam ne ñam na ca dootul bëgg menn meññeef mu dul moom. Moo tax mu ñaan boromam mu def dëkk bii mu mel ne turandoom woowee ci àjjana. Loolu la Serigne Touba ñaan ci biir xasida gi: wa kullu man qaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan képp koo xam ni jóg na dëgmal si ma ci dëkk bi ngir siyaare si ma, na nga ko jéggal te jéggal ko bakkaaram yépp ba mu mel ni keroog ba mu juddoo ci ñaari waajuram. Kon loolu firndeel na ni képp koo xam ne ñëw na Touba, sunu borom jéggal na ko. Képp koo xam ne ñëw na Touba, sunu borom jéggal na ko. Kon dafay wane ni dëkk la boo xam ni njëggalul Yàlla googu rek, bu fekkoon ni moom rek moo nekk Touba, jar na ñëw ci dëkk bi. Ndax Sëñ Touba ñaan na boromam mu def dëkkam bi mu nekk dëkk boo xam ne képp ku fi dugg suñ borom jéggal la ba nga na nga juddoo woon si ñaari wajur. Loolu nag fadlu taxsis la, mooy ngëneelul Yàlla la goo xam ni Yàlla la soob mu jagleel ko Serigne Touba, ba nga xam ni may na ko dëkk boo xam ni képp ku fi dugg Yàlla jéggal la. Loolu moom ku ko bëgg ak ku ko bañ, waaye képp ku dugg Touba Yàlla jéggal la. Wajaal binaiya binaa aafiya yajurruni ila xuyurin saafiya. Touba dafay dëkk boo xam ni Serigne Touba dafa ñaan boromam mu nekk dëkk boo xam ni dafay nekk dëkk bu tabaxu ci jàmm. Dëkk bi guerre sosu ko, indépendance mayewu ko, waaye dafa sosu ñu tabax ko ci jàmm. Titre foncier la boo xam ni Serigne Touba suuf si dañ ko ko may, maanaam da koo jënd. Cheikh Moustapha ñëw def titre foncier ci jamono yooyu Daaru Xuddoos, mu def ko titre foncier ak grande mosquée. Fii ñu toog moo ne woon Touba. Sëriñ bi bi mu ko sancee moom rek a nekkoon Touba, moom la ñuy wax grande mosquée. Ba mu yàgg mu sanc fu ñuy wax Daarul Xuddoos, mooy fi Cheikh Modou Moustapha nekk muy bayti. Ba mu yàgg mu sanc kër gu ñuy wax Daarul Minan. Ba mu yàgg mu sanc kër gu ñuy wax Daaru Rahman, kër Serigne Souhaïbou. Serigne Touba ñeenti kër yooyu moo doonoon ñeenti dëkk yu nekk, ñetti dëkk yu nekk ci biir Touba. Waaye nag booloo gutoon doon benn dëkk, waaye benn bu ne ab dëkku boppam la woon. Ñu dem ba mu yàgg Cheikh Moustapha ci jamono yi mu fi nekkee mu daal di def titre foncier fii jumaa ji nekk, moo doonoon kër sëriñ bi, moo doonoon jumaa ji. Kon Touba dañ ko tabax ci tabaxub jàmm. Moo tax Serigne Touba ñaan boromam Mu ñoddil ko képp koo xam ni kuy sellal la, képp koo xam ni kuy sellal la, ginnaaw bu nekkee tabaxub jàmm, képp kuy sellal, yow suñu Borom na nga ko ñoddi andi ko ci dëkk bii di Touba. Kon dafay mel ni jàmm ji nga xam ni moom la ñëpp di bëgg ci àddina, di ko ñaan, ñëpp di ko ñaan ngir suñu Borom wasaare ko fépp ci àddina. Serigne Touba ñaan na ko dëkkam bii di Touba mu nekk tabaxub jàmm. Waaye ab dëkk bu fekkee ni am na xeeti loraange yi, loolu du dem. Waaye ci biir projet de société bu Serigne Touba di Matlaboul Fawzeyni, Serigne bi préparé na ci lépp loo xam ne loraange la, ñaan boromam mu musal ko ci ba mu dem. Nga xam ne ku fi ñëw jàmm rek nga fi nekk ba keroog ngay dem, ak ñi fi dëkk ñëpp. Moo tax mu ni wal takfini dahra asas seytaani wa isbihil baaqiina fil awtaani. Yow suñ Borom, bépp jamono bu mu mën a doon, waxtu wu mu mën a doon, chaque instant, na nga fekk seytaane, lépp luy loraangey seytaane, lépp loo xam ni lori seytaane la, bu mu jaar ci dëkk bii di Touba. Ak kuréel yi nga xam ni maanaam dañoo fetteerlu, lu leen neex def, kuréeli seytaane yi dañoo bari. Ñooñu ñëpp maa ngi lay ñaan bu ñu jaar ci dëkk bii di Touba. Ñooñu nag moo xam ci réew muñ mën a nekk ci àddina, buñ jaar ci dëkk bii di Touba. Moo tax mu ni fil awtaani, mu ni wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian aysu an. Na nga wëlbati képp koo xam ne ab yàqkat la, kuy yàq, koo xam ne ab yàqkat la, na nga ko jëlee ci sama loxo. Maanaam lépp loo xam ni luy yàqu la, na nga ma ko dindil ci sama loxo man Sëñ Touba. Waaye sama kër gii di Touba it, na nga fi dindil ab yàqkat ci lu gaaw a gaaw a gaaw, na nga ko fi dindi. Moo tax mu ni wal tadxilil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii. Yow suñ Borom, maa ngi lay ñaan nga dugal ci sama dëkk biir Touba ak yéwénal, maanaam ak defar. Na nga ko dugal ci sama loxo ak sama dëkk biir Touba, te nga saxal fi ak njub, maanaam li ñuy wax njub na sax ci Touba, bu mu fi mas a jugee. Waaye nag ab dëkk su fekkee ni yooyu yëpp mu ñaan am na fi ba noppi, mu am ay xeetu agresseur, am ay kàccoor, am ay sàcc, dëkk boobu day jafe nekk. Moo tax loolu lépp Serigne Touba préparé woon na ko ci dëkk bii di Touba. Moo tax mu ni wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala ahli bi ma in jaari. Yow suñ Borom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba, képp koo xam ne ab sàcc la wala muy ab kàccoor, na nga ko génn dëkk bi, maanaam bu mu fi jaar, na nga ko génn dëkk bi. Te it dëkk bi li ñuy wax ay forage yuy ball ay ndox na fi sax dàkk, maanaam am ndox na sax dàkk ci dëkk Touba. Moo tax da ngay déggee ci biir ñaanuk Serigne Touba googu, xam ne li ñuy wax ndox, ndox du masa ñàkk Touba. Ndax sëñ bi bi muy wax dani wamnun ala ahli bi maa in, bi mu waxee bi maa in mën na caayam, waaye dani jaari, maanaam ndox mi na nekk ndox mu sax ci Touba, bu mu nekk ndox moo xam ni day am jamono yi, jamono yi mu ñàkk, waaye dafi sax. Kon loolu xamal nañu ni Touba lépp luy ndox mu sell dina am ci biir dëkk bi. Wa najjina min charri hada samani wa charri xayrihi wa kulla fitani. Na nga musal dëkk bi ci ayu jamono jëpp, lépp lu ñuy wax lu mel ni ay xeetu terroriste rek yëpp, Serigne Touba ñaan na ko suñ Borom musal ko ci dëkk bi. Ndax dafa waxoon ni fiika wa fiihi innaka al wahaabu yaa man bihi lam yarhuni irhaabu. Yow suñ Borom, yow ci yow Yàlla laay dagaan ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow suñ Borom, yow mi nga xam ni yaay may waa kon bi dul jeexal dara, maa ngi lay ñaan li ñuy wax terroriste, irhab, muy terroriste, li ñuy wax irhab di terroriste, maanaam na nga ko far ci man ak samay ñoñ, maanaam li ñuy wax terroriste bu mu ut sama dara. Kon Serigne Touba ba muy ñaan ñaanam googi di wax baatub terroriste, booba nit ñi di wax terroriste sax xamuñu luy terroriste. Moom ba mu koy ñaan ca jamono ya muy bind xasida googu 1888 la. Kon dafay wane ni yooyu lim ci ñaan kenn xamut nu mu toll. Bu ñu ñëwaatee, àgg na sax ci ñaan ni wal taxinaa charra nasaara wal yahud wa sarri iblisa wa kulli di juhud wal jinni wa dajjaali wa suudaani fi sarxi wal maxribi wal biidaani. Ñaan na Lépp loo xam ni ayu nasaraan la, ay yahud yi, muy siif yi, ñooñu ñëpp Serigne Touba préparé leen ayu iblis ak jinne yi ak masihu dajjal ak nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi ci penku ak sow, ñooñu ñëpp buñ mën a andi benn lor ci sama dëkk bi di Touba. Waaye loolu lépp sëriñ bi bàyyiwu dara, ndax bu ñu seetloo commerçant yi liggéey ci dëkk bi sax, Serigne Touba ñaanal leen ci biir xasida bi, ndax dafa wax ni: wa ardahu ijaal arda risqin wa aman wa rahmatan wa saatan kulla awaan. Ñi nga xam ne dañuy commerce, ñi nga xam ne dañuy commerce ci biir dëkk bi, moo xam dañoo nekk ci marché yi ak fu ñu mën a nekk ci biir dëkk bi di def commerce, ñooñu na nga leen defal maanaam alal joo xam ni wërsëg woo xam ni wërsëgu kóolite lay nekk, waaye mu nekk loo xam ne di day ànd ak yërmande, waaye wërsëg woo xam ni dafay yaatu, nekk wërsëg wu yaatoo yaatu yaatu. Waaye wërsëg woowu lu mu bari bari it, wa risqaha jaal atyabal alaali fil usri wal yusri ala tawaani. Lu mu bari bari, lu mu yaatu yaatu, bu ci lu lewut duggut, lu lewut bu mu ci dugg, na doon loo xam ni lépp dafay nekk lu lew. Wërsëg woowu lu mu yaatu yaatu, lu mu bari bari, lu mu yomb yomb, lu mu jafe-jafe, bu mu nekk loo xam ni lu doon lu lew la, waaye na doon loo xam ni lu lew lay doon. Àgg na sax ci ñaan boromam ni ko dëkk bi na nga fa def soxna yoo xam ni soxna yu baax la ñuy doon, ñoo xam ni dañuy dimbalee ci ragal Yàlla ak mbaax. Wa zawjatan saalihatan tuxinu ala tuqaa wal bir yaa muxinu. Mu mel ni liñ ci bind bari na lool, ndaxte li mu wax ci dëkk bi bari na bari goo xam ni amul lu mu bàyyi. Ndax bu ñu seetee, waxoon naa ko ci tàmbali bi, xam-xam ba ci xam-xamu xam-xam yépp da koo tudd, ba ci xam-xamu science, li ñuy wax maanaam ay infrastructure, ay tabax, Serigne Touba bàyyi na ko xel bi muy ñaan boroomam ci Touba, ba ci santé, hôpital yi, yooyu yëpp bàyyi na ko xel ci Touba. Ndox, forage, bàyyi na ko xel ci Touba. Commerce, bàyyi na ko xel ci Touba. Jàmm, bàyyi na ko xel ci Touba. Loolu lépp day firndeel ni bàyyiwul xel dara ci Touba, maanaam bàyyiwul dara ci Touba. Lépp loo xam ni luy tax ab dëkk am njariñ la, lépp loo xam ni luy tax ab dëkk dem la, loolu Serigne Touba ñaan na ko ci biir Touba. Ñaan na dëkk bi it suñ borom def ko muy dëkk boo xam ni bi hurmati rusuli wal anbiyaai wal ulamaai maa al awliyaai wa hurmatil malaikati xurril kiram wa hurmatil kaabati baytikal haram wa hurmatil baytil muqaddasil azim wa bi madinati rasulika al karim. Dëkk bi na nga ko def yow suñu borom mu nekk dëkk bu wegu, dëkk boo xam ni dafa am worma comme worma gu ñuy ni ñuy wormaale yonent yi ak anbiya yi ak borom xam-xam yi ak wali yi, nañ leen di wormaale, di ko wormaale malaayika yi ak sang yu tedd ya, di ko wormaale Kaaba gi, di ko wormaale néeg bu tedd boobu di Kaaba gi, di ko wormaale baytil muqaddas, di ko wormaale jëmmi Madina gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, nañ ko wormaale dëkk bii di Touba. Loolu yëpp ñaan na ko boromam mu defal ko ko ci dëkk bii di Touba. Dëkk bii di Touba nag, Serigne Touba wax na ci ni dara wax ni bu fekkoon ni daa am ko war aw fas di dox ci biir Touba ba pënd bi jóg, nee na pënd boobu képp ku mu laal, képp ku ko gis, sa yaram araam na safara. Loolu danañu xamal màgg gi nekk ci dëkk bii di Touba. Yooyu yëpp nag bu amee, responsabilité bi, maanaam masuuliya bi, mi ngi nekk ci ñi nga xam ni ñooy jullit ñëpp, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Yooyu Sëriñ Tuubaa ñaanoon boromam, te yenn yi ñu gis ko, yenn yi nekk ci kanam di ñëw, nekk ay naal, ñun ñoo ko war a jëmmal, ñoo ko war a sottil, kenn waruñu cee jiitu. Lépp lu ci sotti ñoo war a fexe ba sottal ko. Kon nag li wolof yi di wax rek ni lu duuf ci nag wi xajul ci cin li, waaye nag dañuy xool la ca gën mën caa dem ñu def ko ci. Lu bare bare la loo xam ni xëy na borom xam-xam yi mënoon nañ ci gën a yaatal lu gën a yaatu lii ci képp koo xam ni ñi ngi dogal ngant borom xam-xam yi nga xam ni ñoo ko topp yëpp, ngir ni xëy na liñ ci bëggoon a andi dépp andi wuñ ko, ndax sunu gàtt xam-xam ak sunu gàtt aliwo, waaye du tee képp koo xam ni borom xel la wala muy borom xam-xam bu ko déggee Dana ci mën a jëriñoo lu bare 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 bari, ndax dëkk bii di Touba day dëkk bu Serigne Touba fonk. Te du ñàkk ni incha Allah jotaay yi ci kanam dana am yeneen yoo xam ni danañ ko ci gën a leeral. Kon mbokk yi, xam naa seen télévision Mafatihul Bichri mi nga am mbégte di ànd ak yéen ci Màggalu Touba édition 2016. Lépp loo xam ni seen bëgg-bëgg la wala ngeen bëgg koo gis, loolu mësul gis ci Màggalu Touba, da ngeen ko gis ci seen télévision Mafatihul Bichri. Ñu ngi leen jaar jëfal, di sant bu baax ñi nga xam ni ñoo fexe ba jotaay bi am, muy Serigne Moustapha Ndiaye ak Soxna Jamilatu Jaxate ak Serigne Ndiaga ak mbooleem équipe Mafatihul Bichri. Liggéey bi rafet na lool ci taxawaay yi. Màggal gi xat na, metti na, waaye fexe nañu ba lépp loo xam ne lu ñu war a def la, ñu saytu ko, defar lépp ba mu jàppandi, nga xam ne ñun ñëw toog wax rek lañ ci def. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen gërëm yéen nit, di leen ñaanal màggalu jàmm, ndax sonn ngeen fépp ci àdduna bi, rawatina New York, rawatina Angleterre, fu mel ni Italie. Waxtu wu nekk bàyyi ngeen ñëpp. Télévision Mafatihul Bichri lu mu andiwut bëggu leen. Loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Xam naa di leen jox dig daje jotaay yi ñëw mooy dàq, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر.
حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على.